Jërëjëf mbokk yi ci ànd beeg RFM, rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na ci studio Eva Mbaye. Bisimila ci xibaar yi. La gën a fes ci xibaaru digg bëccëg gi bokk na ca ndax mi nga xamante ni daa feelu yeneen dëkk yu ci mel ni Ndakaaru, Diourbel ak Kaffrine. Collectif Ndax bi ñu bëgg danañu dox doxu ñaxtu tey ji ci ngoon ngir ñaawlu kon yokkute gi ci wàllum njëgum courant gi. Manifestation boobu préfet bi nangu na ko. Ñoo lànk ñoo bañ dafa nekk ab xeex wi nga xamante ni daanaka dañ cee lajj ba noppi. Loolu nag moom mooy gis-gisu jëwriñ ñu dénk wàllum environnement, moom Abdou Karim Sall, ak yenn jàpp ne yenn kilifa yu nekk kon ci collectif bi dañuy def politique bu nëbbu. Ndaw APR yi nag ne seen wàll danañu rek daal di tamit wàcc ci tali wi ngir daal di jàmmaarloo ak ñoo lànk. Macky Sall, Idrissa Seck kon jege woowu ñu ngi koy rek daal di lam-lamee, waaye taskatu xibaar bi di Pape Amadou Fall ne nag ka jiite réew mi mën na kon daal di gagné ci wàllum politique bu nekkee jege boobu am na, donte sax ba léegi gisaguñu lenn ci wàllu woowu. Ci mbirum tàggat yaram, karaté, championnat d'Afrique bu zone ouest tàmbali nañ ko tey ji ci samedi ji. Sénégal nag lu toll ci 31 kon combattant la ñu rek daal di am. Danañ ko gën a yaatal ci yéen kaay ci kon xibaaru tàggat yaram ak Youssouf Bodian. Li yéen kaay xëy tey ñu ànd ceeg Mouhamed Ali Ba, Abdou Thiam féete ci machine bi, ci micro bi Dieynaba. Di leen dalal ak jàmm ci studio Eva Mbaye bu rajo Futurs Médias. Xibaar yi ci kàllaamay Kocc, ñu dooree ko ak doxub ñaxtu wi nga xamante ni kon collectif Ndax bi ñu bëgg danañ ko amal tey ji ci ngoon gannaaw Dakar, Diourbel ak Kaffrine. Tey ji ci ngoon nag waa Ndax ñoo daal di rek aye ngir ñaawlu li nga xamante ni moom mooy yokkute bi ñu nimiku ci njëgum courant gi. Mu nekk nag ab doxu ñaxtu wi nga xamante ni kii di préfet bi daan na ko rek autorisé. La ñu ñaawlu itamit bokk na ca courant yi nga xamante ni dafay coupé saa su nekk. Ci loolu nag ñu déglu kenn ci kilifa collectif bi, Souleymane Jules Guèye lay wuyoo. Ñu déglu ko ci micro Mouhamed Nabi Silla.
Bu électricité bi, état bi dafa ni daf koy yokk. Président de la République ni état bi dana jël 10 milliards yi, 2 milliards yi askan wi moo koy fay. Est askan wi warul mën a jël dara? Parce que état du Sénégal am na fi nga xam ni mën na fa tibbee. Ñaata ministre conseiller ñoo nekk ci réew mi? Ñaata ambassadeur itinérant ñoo nekk ci réew mi? Jabaru ambassadeurs yi, weer wu dee ñu leen jox ku si nekk 500 000. Au Conseil des collectivités territoriales, ban njëriñ la amal askan wi? Askan wi dafa sonn, ndoddam waratuñ si teg dara, dañ leen war a yërëm. Bërki démb fii ci Ndar, 3 heures du matin ba 8 heures courant amul ci Ndar. Denrée yu bëri yàqu na. Tailleur yi yàq na seen liggéey. Courant bi ñëpp la laal, moo tax ñu bëgg waa Ndar ñu génn massivement. Leader yi nekk ci Ndar yëpp nañu génn, pouvoir comme opposition, parce que c'est une marche citoyenne won Macky Sall ni Ndar d'accordul ci augmentation de l'électricité.
Danañu topp kon bu soobee Yàlla kon xibaar boobile lu jëm nag ci wàññi njëgub kon courant bi fileeg 2020 ak 2023. Loolu nag nekk kon déclaration jënu ñu dénk wàllub énergie. Waa collectif ñoo lànk ñoo bañ daan ci àddu jëmale. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ci kilifa yi di Oumar Wali Zoumarou, nee na nag nguurub Sénégal dafa mel ni nag signal bi nga xamante ni kon sénégalais yi kon fësal nañ ko, ñoom comprendre ñu li ni mel. Te nag ci jamono ji état bi dañoo nekk ci position wu defante. Loolee nag la daal di xamle ne nag ñoo lànk ñoo bañ jox nañu ab Senelec ne fi lekk weeru njeextu weeru mars bu nekkee njëg bi wàññeekuwul, danañu rek daal di gën a yëngal. Oumar Wali Zoumarou ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Yaakaar naa ne tey jii bu ñu déggee ministre de l'énergie ak nguuru Macky Sall bi yëpp ñu ne wàññi courant bi mënul am lu dul 2022 wala 2023, dañu ne xëy na ñii est-ce que xam nañ lan moo xew ci réew mi. Boo gisee mbooloo mu takku bi wàcc démb ci marché bi, nga gis sénégalais yi ni ñu décidé, nga gis mag ñi, ndaw ñi, troisième âge, ñëpp ñu génn wane seen naqar, seen lànk bi ñu lànk facture yu cher yi. Nga ni yow xalaatoo dara, mais 2022 rek wala 2023 nga yaakaar pour courant bi wàcc. Dama ne loolu dafa mel ne yow li ñu wane démb feesagul sa bés. Te gëm naa ne amul kenn kuy nangu ci réew mi wàcc courant bi dem ba at yooyu gën jaa yéex 3 weer yii, weeru janvier bi, mars au plus tard, Courant bi war na wàcc au plus tard. Ba pare aussi suñu ñoñ yi ñuy jàpp ñu bàyyi leen. Sinon gëm naa ni que ne lay xew du leen neex, du ñu neex, du neex kenn ci réew mi.
Ñu wax kon gannaaw manifestation yi amoon ci démb ci njëgu courant bi, collectif Ñoo Lank Ñoo Bañ nag, ñi jëwriñ ñu dénk wàllum gàncax gi kon ak coordonnateur COJER kon tontu nañu leen, ndaxte de kilifa yi nekk kon foofee ci APR dañoo jàpp ne ñi bokk ci société civile bi ak Ñoo Lank Ñoo Bañ ay politiciens la yi nga xamante ni dañoo rek daal di nëbbu ak ñoo xamante ni dañuy daal di jaay lu amul. Tax nag faw ñu daal di ci yëngu ñoom ndaw APR yi ak yenn ci kilifa yi. Ñoom ndaw yi sax nee nañu ku moytuwul danañu rek itamit daal di wàcc ci tali wi ngir daal di jàmmarloo collectif Ñoo Lank Ñoo Bañ. Moussa Sow ak Abdou Karim Fofana kon ñoo ko xamle gannaaw kon ba ñu doon amal ab soirée ngir ay retrouvailles ci diggante COJER foofee ca Pikine. Ndongo Ka.
Ministre de l'Environnement daal di njëkk jublu nag ci waa société civile. Abdou Karim Sall daal di leen yàq nag lu mel ni xeme.
Qui se donne rendez-vous tous les vendredis à la place de l'Obélisque pour discréditer nos institutions, pour affaiblir.
Ñoom àjjuma ju jot ñu daal di daje ca place de l'Obélisque di discréditer institution yi ak di xool nu ñuy affaiblir nguur gi. Ñun nag am nañ leneen lu ñu def lu di tontu ay marchands d'illusion yoo xamante ni ci élection yi mujj gañe bu leer lañ leen daal di gañe. Société civile bi ñuy wax amul, tur bi rek moo fi daal di nekk. Ñoom ñëpp ay politiciens déguisés lañu, amuñu fitu dem jàkkaarloog askan wi ngir dagaan seenuk baat ci ay élection. Moo tax ñuy làqatu ci ginnaaw ñuy woowee ay politiciens yoo xamante ni xawma dimanche wala alxamis mbaa àjjuma ju jot ñu daal di daje di caaxaan rek.
De dimanche ou de jeudi ou de vendredi pour semer la discorde et pour nous divertir.
Muy mel ni wootek manifester gu waa Ñoo Lànk ngir ñaxtu nag facture courant yi nu yokk doonut lu leen Abdou Karim Sall di muñal, moom coordonnateur cadre républicain yu Pikine.
Il nous appartient de défendre le président de la République contre
Dafay doon nag sunu warugar ngir ñu daal day défendre président de la République ak marchand d'illusion yi nga xamante ni ñi ngi wër saa su ne mbeddu Ndakaaru yi ci xeex boo xamante ni perte nañ ko ba noppi. Lu jëm nag ci troisième mandat bi ak wàllu ko dauphinat bi, wax la joo xamante ni amul bopp amul genn te duñ ci yàq sunu tànk.
Question absurde pour laquelle nous n'interviendrons pas.
Naka la Abdou Karim Sall daal di riggal coordonnateur national bu COJER, moom it daal di jël Moussa Sow.
Ñoo Lànk ñu ne dañuy wàcc ci mbedd mi pour dénigrer le président de la République, je dirais seen bu woote Sénégalais yi jàpp naa ne répondre ñu leen parce que ànduñoo li ñuy def. Mais bu fekkente ne bëgg nañ cee ëppal, danañ wàcc ci mbedd mi jàmbaarloog ñoom ba fu mu yam neex.
Ndongo Ka, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo Ka. Ba léegi ci xibaaru politique ak la ñuy laam-laamee diggante kon juboo diggante Idrissa Seck ak Macky Sall. Waxtaan wi nag ma ngay jip fan yi, waaye Papa Amadou Fall nekk taskatu xibaar dafa jàpp ne loolee bu nekkee kon am na, dina nekk nag li nga xamante ni lu baax la ci kii nga xamante ni moom moo jiite parti Réew Mi. Moom analyste politique bi nag nee nag waa Idrissa Seck dana gagné lu bëri bëri bu nekkee jege na Macky Sall. Pape Amadou Fall la ñuy déglu ci jokkoom ak Barthélémy Ngom.
Idrissa Seck lëkkaloo ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, ndax lu mën a am la? Ndax dañoo gisul fenn ci li nga xam ne moom mooy doxalin ci réew mi 7 ba 8 at yii ci ginnaaw, Idrissa Seck ak Macky Sall war a mën a doon ñoo xam ne dañuy joxante? Ndax Idrissa Seck moom da koo mës a lànk. Lu xew nag ba tey mun di ko nangul Macky Sall, yaakaar naa ne loolu faaw ñu bàyyi ci xel. Ginnaaw loolu, ci wàllu yi nga xam ne moom mooy wàllu taxawaay, mais homme politique bu ne da ngay wut li nga xam ne moom mooy doole yoo xam ne day ñëw yokk ci la nga xam ne moom nga amoon, mu néew ak a bari. Te su fekkee lëkkaloo day am ci diggante Idrissa Seck ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, war nañoo mën a jàpp ne APR daf koy nangul ki nga xam ne kon moom mooy njiitu réew mi, di njiitu parti bi nga xam ne moom mooy bu APR. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk tey ci biir li nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar, ñoom it ñu war a mën a waxtaan ak ñoom, déeyoog ñoom ba ñu mën a nangul Macky Sall mu jébbal li nga xam ne moom mooy lenn ci dooleem ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck. Ndax Idrissa Seck bu jegeñee Macky Sall rek, xamal ne lenn lay wut, nguur gi.
Fi mu ne nii, Idrissa Seck lëkkaloo ak Macky Sall, ndax da ciy gagné?
Wala boog da ciy perdre politiquement parlant?
Dañuy mën a jàpp rek ne Idrissa Seck bu ànd ak Macky Sall rek gañaay la ciy jëlee, ndax am na njàngat loo nga xam ne war na ko mën a am ci jaar-jaaru jëmbam, mooy fa mu jaaroon ak ki nga xam ne moom mooy Ablaye Wade. Loolu moom lajj bu métti la ci amoon. Tey nag kon bu fekkee dafay sumbaat lu ni mel, dina natt bu baax li nga xam ne moom la ci war a am, seet yan ndëkk sërëx moom moo am ci li nga xam ne moom mooy yoon wi, bala moo tàllal loxoom ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, wala Macky Sall tàllal ko loxo, ñu doon ñoo xam ne ñu war a ànd la. Kon daal damay wax ni Idrissa tey su fekkee day ànd ak Macky Sall, waaw, ut réew mi, jël réew mi, moom la ciy bëgg, te yaakaar naa ni loolu ci loxo Yàlla la ne, waaye nag ay jéego koy dox.
Benn waxtu jot na ba teg 10 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dem ba Niakhène, nekk ab commune rurale bu nekk ci département bu Tivaouane. Ñoom nag dañoo daal di ami raaya, nekk nag commune bu gën a daal di rek xarañ ci wàllu leadership local. Loolu nag gannaaw ab projet bi nga xamante ni UCAD rural bu nga xamante ni recteur université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moo ko daal di fent. UCAD kon daal tey lëkkaloo ak maire bu Niakhène, tax nag kon askan wi gën a mën a mucc ci wàllum chômage, tax ñu daal di fay amal lu ca gën a bari ci xëy yi ak yi ni mel, rawatina nag lu jëm nag ci ndaw yi ak ci jigéen ñi. Prix d'excellence boobu leen nag, gannaaw ba ñu doon amal wootu budget bu commune bu Niakhène lañ ko fa rek daal di présenté. Reportage Cheikh Anta Diop.
Ab raaya bu ñu jox dëkk bii di Ñaaxeen mu jëm nag ci wàllu leadership local, doxalin bu sell ak liggéey bi nga xamante ne nag def nañu ko ci askan wi, lëkkaloo ci ak ay étudiants yu jóge fële ci université Cheikh Anta Diop, doon yëngu nag ci wàllu mbay. Loolee tey jii de moom moo jur yokkute ci dëkk bii di Ñaaxeen. Moustapha Sylla di maire ab Ñaaxeen.
126 commune ak département ñoom ñoo postulé woon. Ñun catégorie bi ñu postulé woon mooy engagement et participation des citoyens et des communautés. Projet la boo xam ne université dañu signé ak ñoom. Bi ñu ko signé, Ñaaxeen jox leen 30 hectares suuf. Ñoom ñu ne lépp lu ñuy jàngale ci mbay ak sàmm dañ ko bëgg a génn université ñëw di ko jàngalee Ñaaxeen. Man en tant que maire ma ne leen man kat bëggoon naa ci projet bi ñu intégré ci groupement jigéen ñi ak groupement ndaw ñi. Di ngeen fi fekk ñoo xam ne mbay rek la ñu xam ak sàmm. Résultat bi ñu amagun 5 weer, juróomi groupement yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ci kaani, basante, kanja ak jot nañ ci récolter tomate lu ëpp 3 millions.
Moom sax ci ndaje mi génn ne jafe-jafe yi nga xamante ne jamono yi Ñaaxeen am nañu ko ci wàllu wér-gu-yaram.
Jafe-jafe yi bokk na ci bâtiment yi baaxatul, poste de santé yi commune Ñaaxeen yépp amul ambulance. Bind nañ ministre de la santé, digg nañu ba tàyyi, waaye ba léegi accès gul. Ñëwoon na fii également def pose première pierre maternité xawlu février 2017 la woon, waaye ba léegi tamit dara amaatagul.
Wote nañu nag budget bu commune bu Ñaaxeen toll na ren ji ci 106 million. Maire ab Ñaaxeen de gis ne dëkkam bii de néew na doole lool, amuñu fenn fu ñuy jëlee koppar ndéem dotation yi nga xamante ne nguur gi moom moo leen koy jox ak lu jëm ci wàllu contribution économique locale. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, gërëm naa la bu baax. Programme bi ñu tëral ngir daal di jàngal ñenn ñi nga xamante ni daanaka seen jàng soriwut wala mosuñoo jàng, waaye tamit jàngal leen ay métier ngir daal di xeex ndóol bi. Loolee nag amal nañu ko ca diwaanu Kaolack, Diourbel, Thiès, Kaffrine ak kon Fatick. Donc nag deuxième phase bi la ñu rek daal di tàmbali, ci diirub 2 at lañu koy amal. Lancé nañ ko nag démb ca Kaolack. La gën a fës nag ci programme bi mooy, wax naa ko sànq, jàngal xale yi nga xamante ni daanaka mosuñoo dugg école ay métier, waaye tamit jigéen ñi ñu daal leen jox formation bi wax ngir ñu daal di am ay diplôme, mën a daal di def seen liggéey na mu waree. Ci loolu nag dañuy déglu Khady Fall Ndiaye, moom moo kon daal di jiite programme boobile ci micro Ibrahima Diamé.
Ñëpp xam nañ ni ndaw ñi tey mooy soxla ñëpp, mooy soxla famille yi, mooy soxla état, même sur le plan international. Chômage ndaw ñi, loolu dafa nekk préoccupation bu mag. Ñàkk liggéeyu ndaw ñi soxla la bu rëy. Xale yi nga xam ne itam dañuy dem jël gaal yi di def immigration dem bitim réew, loolu itam soxla bu rëy la. Ñi nga xam ne ñi ngi taxawaalu, xamuñu fu ñu jëm, macha Allah. Donc loolu tax programme boobu ci à travers ministère de la femme bi nga xam ne itam moo yor fànn boobu, il faut ñu xool naka lañ leen di jàppale. Palam aussi nag daf leen jël boole leen ak ñi nga xam ne dañu nekk ay artisan ci biir village yi, ñu jàppale leen ci formation, jàppale leen ci jumtukaay, jàppale leen ci bërëb yi ñuy liggéeyee, jël xale yooyu dénk leen ko ci 14 weer ba 18 weer, ñu jàngal leen métier. Suñ leen jàngalee métier ba pare.
Xale yooyu dañu capable pour ñu passer seen examen comme ni ko waa lycée Maurice Delafosse di def pour ñu am CAP. Donc loolu daal la programme bi di def ba nga xamee ni bi benn xale dootul taxawaalooti, zéro déperdition. Ndaw ñi aussi kenn dootu ci jëlati gaal, kenn dootul doon marchand ambulant, waaye da ngay toog fa nga dëkk, am sa liggéey, di ci liggéey, di ci am koom. Jigéen ñi am tamit ñu créer leen ba nga xam ne dañuy jóge fii di dem bitim réew di liggéey, créer aussi ay structures yu mag comme ni ko góor ñi defee.
Gannaaw ba benn waxtu jotee ba teg 15 simili, ñu tàggatu Youssouf.
Waaw, Dieynaba.
Alors maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Dieynaba.
Ñu doore ko ak karaté, ndoxteelub championnat d'Afrique région ouest dina tàmbali nañ ko tey.
Waaw, ak résultat yu baaxagum ci Sénégal, suñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu jot fële ca Bamako. Nee nañ kon fi mu toll nii Sénégal ñi mu engagé woon ci wàllum individuel, cadet, junior ak senior, ñëpp qualifié nañu kon ci pàcc bu mujj bi te final yi ñu war ko amal tey ci ngoon, incha Allah. Kon nañ ko topp. Jàppale ni 15 réew ñoo bokk ci championnat d'Afrique région ouest yooyu lee di am ca Mali. Sénégal nag 31 combattant ñoo ko fa teewal. Mbébét bi mooy fexe rek ba am médaille yi nu mu gën a bëree, waaye tamit waajal compétition yi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci continent bi, waaye tamit ci àdduna bi. Ñu déglu ci kenn ci vice président ca fédération sénégalaise bu karaté di Yatma Lo.
Bamako taxawaay bu am solo la, ndax ba ñu yégee ni dañu jël zone 2 ak zone 3 boole leen mu nekk 15 dëkk, ci la ñu commencé ñun liggéey depuis daaw. Mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, ndax dañuy waajal aussi les Jeux olympiques de la jeunesse bi nga xam ne moo am fii en 2022. Sénégal jël équipe bi def ci ay cadet, góor ak jigéen. Loolu yëpp pour waajal leen, mu nekk loo xam ne dina ci baax trop. Beneen bi mooy championnat d'Afrique senior, junior ak cadet aussi day am au mois de février bi di ñuy dugg fële à Tanger, au Maroc. Mu nekk loo xam ne yóbbu nañu 30 combattant ci góor ak jigéen, te loolu waajal ko la ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafay ñëw. Te yaakaar naa ni compétition bi nga xam ne moom mooy door léegi nii ci suba si fële ci Bamako, Sénégal am nañu yaakaar ni dañ ci def ndam. Mu nekk loo xam ne nag du yomb, ndax 15 réew bu ñu dajee ci loo xam ne championnat de la zone ouest la, du yomb lool pour Sénégal. Mais motivation bi am na ci biir xale yi. Xale yi gëm nañ seen bopp, te yaakaar nañ ni fii ak ngoon résultat yu njëkk yi dina daanu, te bu daanoo dinañ leen ko dégtal, incha Allah.
Kooku di Yatma Lo. Kon résultat yu njëkk yi kon neexagum na, ndax Sénégal ñu mu engagé woon ci wàllum individuel qualifié nañu ci final yi nga xamante ne ngoon lay am, incha Allah.
Incha Allah. Football la ñuy waxtaanee ak Ligue 1 fii ci suñu réew. Kon danañu tàmbali juróomeelu bés bi tey ji ci samedi ji itamit.
Juróomi match mooy am tey ci ngoon, ñetti ci Ndakaaru. Match bu am solo ci boppu classement bi, 17h, stade Ibrahima Boye bu Njaareem ca Guédiawaye. AS Douanes moo nekk ci ñaareelu place bi, dalal Teungueth FC mi jiitu, waaye ñaari club yi ñoo tolloo poñ, ku nekk 10 poñ nga am. Différence de but bi nag, Teungueth FC moo ëppale, am plus 6, waa kon Douanes am plus 5. Ñaari club yooyu tamit mooy ñaar yi nga xamante ne ginnaaw ñeenti bëccëg kenn dugal leen but. Beneen xeex bi ci biir match boobule mooy diggante Ibrahima Sow bu AS Douanes ak Bouli Junior Sambou bu Teungueth. Ñoom ñaar ñëpp ku nekk dugal nga ñeenti but kon ci championnat Ligue 1 bi. Yeneen affiche wu samedi bi ci Ligue 1 boobule, stade bu Mbao, 16h30, US Gorée am benn poñ, mujjee ci classement bi, mooy dalal Jaraaf mi nga xamante ni kon ginnaaw ndamam bu njëkk bi mu amoon kon ci ñeenteelu bëccëg bi, dina jéem amaat beneen ndam ca stade Amadou Barry. Stade Dakar Sacré-Cœur Jàmbaar, 16h30, di xëccoo diggante ñaari académie. Ñaari club yi sax ñoo tolloo poñ, ku nekk juróom-ñaari poñ, 7 points. Jàmbaar mooy quatrième, Dakar Sacré-Cœur mooy cinquième. Ca Mbour, stade Caroline Faye, 16h30, stade de Mbour Ndiambour bu Louga. Stade Lat Dior bu Thiès, 18h, Snaps di dalal NGB. Snaps nag moom ren la yéeg ci Ligue 1 boobule, waaye ba léegi amagu ci ndam, 2 points la am, nekk 12e ci classement bi. Cinquième journée boobu suba lañ koy tëj Ziguinchor, stade Aline Sitoé Diatta, Casa Sport dalal Mbour Petite Côte, 16h30. Stade Alassane Djigo bu Pikine, AS Pikine mooy dalal Génération Foot. Match boobu 17h lay doon. Dieynaba, Ligue 2 bi moom it cinquième journée am tey la koy door.
Jàppale ni ñaari match moom lay amal: Renaissance Duc 15h30 ca stade Alassane Djigo, stade Lat Dior bu Thiès, Amitié FC moo fay dajeek US Ouakam, 16h lay doon ci
Da nga sàq mi sama laaj lanc, parce que dama la naroon laaj ndax Ligue 2 moom xanaa yënguwuñu ci.
Waaw, si, ñu ngi yëngu bu baax a baax.
Ci week-end bi. Alors ñu dem ba Europe, foofu tamit championnat yi ña nga yëngu.
Angleterre ñoom door nañu depuis 12h30, mi-temps lañ toll diggante Crystal Palace ak Arsenal. Arsenal kon moo mëne 1 bal ci dara. Pierre-Emerick Aubameyang di doomu Gabon moo dugal seen but 12e minute de jeu. Kon Arsenal dafa mel ni ñu ngi ci pente bu baax di enchaîner ay ndam bi yoon. Kon 1-0 la ci mi-temps bi sa diggante Crystal Palace. Suñu noppee 15h, Chelsea moo nekk quatrième, Burnley lay dalal. Everton Brighton waxtu woowu lay doon kon 15h. Wolverhampton Newcastle, Leicester Southampton, Manchester United Norwich ñoom it 15h lay doon. Bu 17h30 jotee, Tottenham mooy daje ak Liverpool, Liverpool bu Sadio Mané mi nga xamante ni kon mooy Ballon d'Or africain bi. Si conférence de presse bi nga xamante ni Jürgen Klopp daan ko amal laata match bi seen diggante Tottenham, wax na ci Ballon d'Or boobule, daal di ko rafetlu, félicité Sadio Mané, jàpp ni joueur bu am solo la ci football bu kon équipe am boobu la di Liverpool. Wax tamit ni moom Sadio Mané ku am yar la te bëgg boppam, daal di fonk li muy def. Loolu la kon témoigné sànq ci dëmb kon ci conférence de presse bi mu doon def laata match bi war a dox seen diggante ak Tottenham. Kon 17h30 lay doon. Occasion tamit kon Sadio Mané def sortie bu njëkk ginnaaw Ballon d'Or boobu mu gagné kon ci Égypte mardi bi passé. Ca Italie ñoom it ñu ngi jongante tey seen 19e journée Série A. Jàppale ni Cagliari dina dajeek AC Milan, match boobu 14h lay doon. Bu 17h jotee, Lazio Rome ak Naples ñooy daje, Inter Milan Atalanta Bergame, match yooyu kon tey lay doon. Ca France, Bordeaux Lyon 16h30, Metz Strasbourg, match yooyu 19h lay doon. Bokk na ci tamit Angers Nice. Ñu jeexale ko ak programme suba. Bokk na li gën a fës foofu la ca France, Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye di dajeek AS Monaco bu Keita Baldé Diao. Match boobu kon 20h lay doon. Espagne moom ci ab li gën a fës mooy final Coupe d'Espagne bi war a am diggante Real Madrid ak Atlético Madrid ca Jeddah, ca foofu Arabie Saoudite. Fa lañ koy amal. Kon final bi suba la bu 18h jotee ci Ndakaaru jéem ba.
Ña ngay football fu neex, Youssouf Bodian.
Fu seral trop ak mag ay xañ nañu classico bi ci wetu Kaaba gi foofu, ndax Barça su jàlloon xam naa ci lay gën a neex.
Merci, merci Youssouf Bodian ci li nga ñu indil ci kon xibaaru tàggat yaram. Benn waxtu jot na ba teg 22 simili. Ñëw ngeen ci nataalu ay bés bi. Tey jii nag Abdoulaye Samba lañ leen di kon présenté. Moom ingénieur la génie civil, nekk nag doomu Bargny. Kon yàggul dara dafa daal di créer ab machine bi nga xamante ni machine u fóot la, waaye la muy fóotee kon ci wàllum énergie, ci kon jant wi lañ koy rek la koy rek daal di jëlee, mooy kon machine à laver solaire. Abdou Diouf Diagne nag daje na ak moom tranche de.
Boo ñëwee ci këram gi nekk ci quartier bi ñu duppee Mboot ci Bargny, da nga fa fekk ñaari tableau ñu bind ci am mbind mu ñuy xamal lan lay wundu.
Fii fonction mathématique la, il fallait que mu trouver benn foyer, c'est le point là, le point F. De concentration de tous les rayons qui seront réfléchis. En même temps fii si di nga am benn concentration par miroir lay doon quoi, tac tac.
Diggante Abdoulaye Samba ak wàllu science nag doorul tey. Bi muy gone ci la commencé woon di wane boppam.
Waaw, des fois su ma koy nettali retaan sax daf may jàpp, ndaxte bi ma nekkee xaleel ne si biir kër gi, dama daan bëgg sama papa kontaan si man. Donc dama daan créer ay panne, ubbi prise yi, di dagg ay fil, antenne bi di dagg ay fil, léegi ñëw ensuite réparer ko devant tout le monde pour ñu ne ma technicien la. Bon, c'est vrai que triché na, mais loolu ndekete daf doon ma formé booba xale la, xaw ma ma màggaale moom. Loolu moo tax ma bëggaale affaire science.
Toll ci 39 at, kii doon jànge ci école élémentaire bu Bargny ak lycée Abdoulaye Sadji, defar machine boo xam ne mën nañ caa fóot, raxas mbaa sax ñu sang ci xale yi, te lépp di dox ci courant bi nga xam ne ci jant bi lay jógee. Tey jii muy xeex ngir aar li nga xam ne moom moo ko sos.
Demoon naa SODAV, protégé nañ. Maintenant li des mooy protection technologique. J'ai peiné nag à l'avoir parce que dem naa def démarche yi, dama reculer parce que dama dem ñu envoyé ma si benn privé, ñu demandé ma xaalis boo xam ne yoruma ko.
Bu fekkee ñëpp ràññee nañ ko tey jii ndax création yi nga xam ne moom lay def, Abdoulaye moom ci wàllu bâtiment lay liggéey.
Comme man moom dama nekk koo xam ne dama bëgg liggéey yu rëy comme ay wàllu tabax, parce que loolu maa ngi ko bëggee si su ma daan seetaan ay documentaire à la télé, may gis ñuy tabax ay tabax yu rëy, mu intéressé ma lool. Aussi ma nekk koo xamante ni tamit bëgg naa sàmm sama dëkkandoo.
Société bi ñu am dëkkuwaay yu baax, seen environnement aussi set, rafet. Loolu daal moo tax ma choisir formation génie civil ba doon ingénieur génie civil.
Jàng wàllu science ngir dugal seen loxo ci yokkuteg réew mi, lii la ki nga xam ne mu ngi amee diplôme am ci École polytechnique bu Dakar di sàkku ci ndaw ñi.
Comme disait le philosophe Souleymane Faye, daf daan wax ne nit ki su amee alal te amul xam-xam, am xam-xam mooy ñëw jariñoo alalam. Il y a même Cheikh Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum qui disait: tout ce dont vous avez besoin, c'est une autre personne qui te le vende. Nee na loolu kenn mënu ko firi. Et le professeur Cheikh Anta Diop: à formation égale, la vérité triomphe.
Daata muy amalaat beneen création, Abdoulaye di yaakaar ne machine bi nga xam ne nag daal dina koy sos dina dimbale bu baax jigéenu Sénégal. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.